Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Man la Ousmane Dramé bu Réveil des consciences. Dama bëgg rek ñu toog demee am xel, demee am xel. Kenn ku ne toog ci sa conscience nga xalaat lii ndax dëgg la wala déet. Kenn ku ne xam na ne njariñal Ousmane Sonko Assemblée nationale. Kenn ku ne xam na kàddu Ousmane Sonko ci télévision bi ak ñi koy yàkkamti pour di ko déglu. Kenn ku nekk xam na ne Ousmane Sonko Sénégal képp a ko ñor. Tey ñu ne ko doo wax, doo bouger, te del ñëw tribunal di wane sa bopp 15 fan yu ne. Maanaam ab jéng leen def ci tànk yi. Ñu del si ci borom sano bii nga xam ne Ndeye Khady doon ko honnête, doon ko jullite, dem ba jaaxle, ñu ne ko bul génn, bul wax, tu es contre judiciaire. Te ndaw si liñ gëm muy alxuraan da ko yëkkati, waat ci Yàlla, waat ci Yàlla ne li xale wax dara du ci dëgg, dara du ci. Ñu ne ko na nga téye sa gémmiñ, bul wax. Ñu del si ci capitaine Touré, xale bu sacrifié àddunaam, xale boo xam ne dafa rayante ba doon lim doon tey, nga xam ne ñépp la seen doom bëgg tey mu doon capitaine. Tey ñu jàpp ko tëj ci kaso bi, ne ko bul wax, yow moom waroo wax, te moom moo mëne enquête bi doon ko diriger, ñu denc ko ne ko waroo wax, da ngay noppi. Ñu del si ci Maître El Hadji Diouf, yéen ñëpp ngeen xaw ko, muy baadoola boo xam ne gone yi boor sax xam nañ ko. Réew mi gone yu ndaw yi sax El Hadji Diouf la ñuy waxtaane, gone yu tuuti El Hadji Diouf la ñuy waxtaan di ko toppatoo. Dof bu tol noonu le procureur di ko déglu, di ko booleeg Adji Sarr ñu taxaw di wax, te El Hadji Diouf fu mu jógee rek conférence de presse day woo journaliste yëpp, ndaw si wax fi ay fen, wax fi joote, kenn woowulu ko ay journal dul di enregistrer ay morceaux pendant une semaine, dajale ko di ko xëpp ci askan wi. Procureur, xoolal li ngay def. Bassirou Diagne, Bassirou Guèye, xoolal li ngay def. Sëñ Bass, xoolal li ngay def. Jàng nga te xam naa ne mokkal nga alxuraan. Sëñ Bass, defa ci sa xel Yàlla. Kan déglu nag Ndeye Khady ba xam lu muy wax.
Sénégalais yi, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Dossier bi nag duma ci wax parce que awma droit wax ci, mais dinaa setal sama der. Kaaminu alxuraan laa yor, kaamin. Aji nga ne man maa la wax ne nga naan café ak xaw ma lan nga boole ak moom pour sa ëmb bi dañ. Nga ne yow bi ngay génn kër gi kenn dàqu la, yow yaa demal sa bopp, nga daw dem sa kër maam. Nga ne ba ngay duggaat ci biir kër gi man maa la woo téléphone na la ñëwal parce que kër gi lu fi nekkoon amatu fi. Bu fekkee sama kër am na massage bari bari, wala yow bi ngay génn kër gi man dàquma la, wala man maa la woo téléphone ne la ñëwaat ci kër gi, wala ma wax la ne la jëlal café nga naan ko pour sa ëmb bi dañ. Kaamil alxuraan laa yor. Bu fekkee loolu laal naa ci dara, yal na ma Yàlla suñ borom bi toroxal, yal naa alaku si lu Yàlla suñ borom bi bind ma gën see yées, yal naa yàqu ba faw ba Sénégal yépp teg ci seen bër. Adji Sarr, man xawma lu bon, jullit laa. Dama laa bëgg a xamal ne man sama institut amul lu bon. Aji, man jullit laa, dama dem màkk 2008, xam bu baax li may def. Aji, li nga wax ci télé bi nga toog Sénégalais di la seetaan, bu fekkee laal naa ci dara, alxuraan laa yor, bu dee laal naa ci dara, yàlla naa torox ba faw, yàlla naa yées, yàlla na ma Yàlla suñ borom bi alak ba Sénégalais yépp xam ne finaa mii Ndeye Khady Ndiaye mii alaku na, yàqu na. Aji, man banaa la ak Yàlla suñu borom, yàlla na ma Yàlla àtteeg yow. Aji, danga maa sonal, yàq sama liggéey. Maa ngi nii, lu ma yaakaar sama àdduna mooy sama liggéey, nga yàq ko, ma toog xamoo lan laay dundee. Yàlla rek laa dénk sama bopp, nga toog di ma fenal. Barke Seydina Muhammad, banaa la ak Yàlla si barke alxuraan bii ma téye. Bu fekkee li nga wax laal naa ci dara, yàlla naa torox ba faw, yàlla naa yàqu ba faw, yàlla naa gën a yées si lu Yàlla suñu borom bi bind. Banaa la ak Yàlla suñu borom, fii laa yem.
Ginnaaw ba Ndeye Khady noppee kat, boo ko déglu Adamo, ndax xale boobu ni muy waxee moom la société bi laaj léegi, kan ko déglu ci langage am mu wax moom itam.
Wax nga war a bàyyi gars yi liñ leen tegal du direct. Benn vidéo la bu nu collage montage ko. Adji Sarr ay écouteurs yu weex la takk, yaa ngi dégg, téye micro, gisoo duñ leen wan taabal ji, micro la téye suuf ak écouteurs yi. Moom day répété li nga xam ne ni moom mooy nekk en arrière, moom lay répété di wax, répété di wax. Gisoo bu juumee maître El Hadj Diouf danaan noonu li mu wax baaxul.
Yaa ngi dégg, affaire bi day sote, du direct, c'est préparé 15 jours avant. Dul kat la musóoram gu nday saytaane gii muy roog sikkatu bëy fer.
Waaw, kon boog du bokk déggee noonu. Lii mooy justice Sénégal, nii la Sénégal di àttee, lii mooy dëgg ci réew mi. Waaw, ba tax na kon noo ngi bokk di jéggul te ñaan jàmm te naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Père Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Ngeen baal ma, ngeen baal ma, dafa am lu ma leen bëggoon a jottali rek, maanaam suñu bokki activistes yi. Activistes yëpp ñoo jaaxle, ak sub activistes yëpp tumuranke. Ku wax ñu téye, ku wax ñu fenal la. Ousmane Tounkara ngi nii, ñu fenal ko fen yoo xam ne dara du ci dëgg. Assane Diouf ak xale yëpp ngi ci kaso bi daal, te di ci kaso bi bari na trop ci ay fen, fen yoo xam ne xale bi moo ko fen. Ah, procureur xam ne day fen, gendarmerie xam ne day fen, réew mi xam ne day fen, du tey ay doomi jàmbur di leen accuser ay terroriste ngir waxi Adji Sarr mii. Le procureur, xoolal sa bopp te yéen askan ngeen jóg am fulla ngeen jóg. Sëriñ si, dama bëgg ngeen jóg ni mu demee bumpatu leen, yéen ñëpp a ko xam. Jóg leen di jënti problème bii, ñu bàyyi doomi jàmbur yi ñu dem seen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.